Bienvenue sur TIV Info. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Asalaamaaleykum waa Tiwaawan, asalaamaaleykum waa àdduna. Man la Gumba Anta Ndiob la Njaay, doomu Tiwaawan, géwalu Matar Ba. Tey ñëw naa seet si suma xarit, suma papa, muy Abdou Ndéné Sall. Seet si ko fii ci sunu kër maam Massamba Sall, muy sama bis bi may def at mu jot, muy le 1 avril. Ren nag ma ni duma ko def ay tëgg, duma ko def ay taasu, duma ko def ay sabar, dama koy def sant Seydina Muhammad, dem seeti ñi ma Yàlla booleel ñëpp, may ànd ak ñoom ñu nekk ci dëkk bi ak ñi ma séqal ñëpp, politique ak lu dul politique. Abdou Ndéné nag di sama papa, waaye di sama xarit. Lu jiitu sama juddu nag, sama yaay wax na ma ci boppam ni ma Abdou Ndéné mii sa kilifa la, boo àndeek moom wàcc nga, ndax yàgg naa ñëw ci sama kër maam Makumba gi di seq ak ay waajuram, di seq ak sumay maam ay teraanga ak ay sutura. Bis ba nag le 1 avril la. Tey ma ni naa la jox lettre parrain bi. Waaw, fa séene, ndax xam naa temps sax dafa xat, kenn amul jot. Bis ba daal le 1 la, ma koy defee ca Koulingi Diane, di ci invité takkatu yonent bi yépp. Sa xarit Matar Ba moo koy présider. Seeti naa ko barki dem bureau am, def ak moom benn interview bu mel nii, jox ko lettre kon ni ma la ko joxee. Kon bis baa ngoog, le 1 avril, ak tàggkatu yonent bi yëpp. Saat bu Samba moo koy way ak ay tabala, Pam Malick Sam, Sidi Mbaye, Abdou Aziz Mbaye, Duut kenn Mbay, macha Allah. Di ci ànd ak nag képp kuy sama xarit wala ngay sama soppe, invité naa la le 1 avril. Kon monsieur le ministre, du ñu yóbbu temps bi, dañ lay jox rek nga sànni ci ay kàddu, waaw, ñu tëj.
Waaw, lu Coumba Anta ba lay sant bu baax, parce que yow léegi presque ambassadeur u Tivaouane nga, parce que fi ngay fu nekk yaa ngi fa yóbbu Tivaouane, parce que foo dem rek yaa ngi lay gis ngay ànd ak quand même ministre Matar nga xam sama xarit la. Ngay foo dem aussi toujours da nga yóbbaale Tivaouane, loolu baax na. Et puis bul fàtte ni ci des nouveaux initiatives, des cinq initiatives du président, ah, les 5 3 5 ak trois programmes yi. Après bi président réussir PUDC, Promovilles ak PUMA, dafa tëggaat ay programme. Programme yi mën nañu jox ni ñett la. Benn bi mooy zéro déchet. Beneen bi mooy ñu tabax, les tabax kii de tabax vraiment logement yi. Les logements sociaux, bu ko defee commune bu nekk ñu tabax fa 100 000 logements presque subventionnés. Beneen bi ville créative la, où la création et les initiatives culturelles mu teg ko au cœur de la cité. Loolu nag lii initiative culturelle la, parce que da ngay ñëw def événement culturel, indi ci vraiment loo xam ne nekk na en parallèle avec Tivaouane, ñu indi fii ay nit ñu tàgg ci yonent bi nga koy def, sallallahu alayhi wa sallam. Donc vraiment loolu aussi c'est lu baax la. Yaa ngi dox sa waar daal di participer. Ma lay ñaanal nga dem fu sore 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 sore, parce que yaa ngi jéem. Jéem rek moo important, ah, parce que ku toog jéemoo defoo dara, lépp du la fa fekk. Yow yaa ngi jéem, ambassadeur Tivaouane nga, ñëpp dañ ci war a jàpp, parce que fi nga yóbbu Tivaouane sori na trop. Donc vraiment ngay ku baax nag, koo xam ne li ma gën a apprécier ci sa talent ak ci yow mooy que dooy mer. Dooy mer te dégg musuma laa dégg nga wax lu naqari ak lu bon ci nit ñi. Toujours lu baax ngay wax. Et tout ça, ku la defal, ku la def ak ku la defulul yëpp, ñëpp ngay waxal lu baax. Donc vraiment loolu sax ci, parce que lu baax rek moo war a génn ci sa gémmiñ, parce que yow xam nañ ak sa famille, ak fi nga soxee ko ak fi ñu xam, loolu ñu baax rek la ñu xam. Donc loolu sax ci, di accompagner nit ñi, jàppale président Macky Sall ci nga nekk. Ci loolu aussi ñu kontaan ci trop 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 trop. Foo dem moom ngay wax. Kuy jàppale président Macky Sall, foo ko fekk yaa ngi koy yëkkati. Donc vraiment loolu yëpp ñu kontaan ci, di la gërëm, di la sant, di la wax ni dañ joxe suñu participation, dinañ teew aussi. Jërëjëf.
Kon daal bis bi, monsieur le ministre, sunu DG, sunu xarit, macha Allah, yàlla nañ dund nag bay ànd ak yow ngay inauguré. À bientôt, ndax sa taxawaay rafet na loolu te ñu ngi gis affaire yi, gis nañ koroog sax ñuy raxas terre bi. Waaw, te nag man moom maa raw renseignement généraux, man fu ne laay dugg. Kon daal bis bi le 1 avril la, ñu ngi ci woo sunu ëttu kër maam Massamba Sall gépp, di ci woo sa rakk, sa xarit Ku am taxawaay ci yow muy Abdoulama Sall, di sama xarit, ndax heure bu ma ñëwee ci ëttu kër Maam Massamba Sall rek, sama xel day nekk ci moom, ndax waaw, ndax moom dafa am lu mu joué sama carrière. Kon ñu bëgg rek nga joxe rendez-vous say militant, say xarit, nga ni nag le 1 avril jox naa leen rendez-vous Kuli ca poste courant ba, bisu Gumba Bool doomu Tiwaawan.
Le 1 avril jox naa leen rendez-vous yéen ñëpp, samay militant, samay soppe, samay xarit, waa Tivaouane ci boppam sax ñoom laa jox, ak département am ñoom laa jox rendez-vous le 1 avril ca Kuli, ca wetu poste courant bi. Kumba Bool moo xewle te moom comme xaritu ñëpp la. Comme day fekk ñëpp na ko ñëpp fekk si. Jërëjëf.
Incha Allah, merci monsieur le ministre.